Ay fan gannaaw cong gi nga xam ne def nañ ko jëmle ko ci kaw njiital mareyeur yu Mbàkke yi di Modou Bakara Diop, kuréel gi nga xam ne moo ëmb mareyeur yu Touba ak Mbàkke def benn say di ñaawlu ñàkk kaaraange gi nga xamante ne moom la ñuy dund saa su nekk ci seen wàllum liggéey. Modou Cissé moom moo nekk njiital mareyeur yu Touba yi di ñaawlu lu ni mel, mu jàpp ne dafa ëpp.
Loo xam ne yow da nga daan génn sa kër, ñu di la kar, di nangu say téléphone, di nangu say moto, di nangu sa xaalis. Léegi nag yematuñ ci loolu, dañu ñëw bu fekk nit ki këram. Te comme niñ ko defee nii këram, mën nañ ko defee sama kër suba wala kër ñi ma àndal kenn, ndax ñoom jàpp nañ ne képp kuy jaay jën rek yaa ngi xaalis tout le temps. Te Yàlla xam na ne tey ñun suñu liggéey bi nu bi nekk nii, xaalis bu jar nit ñi di ñu agressé wala ñu kar sax amu ci. Mais nag ginnaaw ñun ci xaalis la ñuy liggéey rek, ñu ngi ñuy bàyyi xel. Waaw, moo tax nag kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci département yi te jiite police ak gendarmerie, ñoom la ñuy waxal ne faaw ñu gën a taxaw ci kaaraange.
Lu mu bon bon, lu tolloog 30 ci ñoom jot nañoo daal di dal seen kaw boobaak léegi. Mareyeur yu Touba yi nag di ñaawlu lu ni mel, tey woo kilifay dëkk bi ngir ñu daal ciy taxaw.
Ñu war a xëy dem di liggéey, ñu kar leen, ëpp nañ 30. Ay mareyeur, ay jigéen ak ay xale. Ñii dañoo nangu seen moto, ñii seen xaalis lañ dangu, ñii seen appareil. Yaa ngi dégg? Te ki lay kar chaque jour bu la karee, arme lay génne ne la indi li nga yor, soo bañee mu gaañ la, nga jox ko ko. Léegi yow la koy jox, moomu ko, àllu jàmbur la. Loolu indi na crise ci liggéey bu métti.
Ci waxtu wi nga xamante ne ñu ngi ñaawlu jëf ju ñaaw ji ñu teg seen naataango bi li ñu ngi tegaat ci kaw table bi doléance boo xamante ne bu yàgg la, jëm ci ñu defaraat tali bi dox ci diggante Kër Baylaat ak marché poisson bu domaine bi.
Bépp oto jën bu jógee ci Sénégal, foo mën di jógee, foofu ngay taxaw. Te boo ñëwee, oto bi 3000 francs di nga ko fay. Marché bi, bépp citoyen bu dugg bu nekk fay nga 100 francs. Man damaa jàpp ne nit ki nag, li la yoon teg muy droit, boo ko defee lañ la war a delloo, war na ko delloo. Te ñun de, Yàlla xam ne ne marché bi léegi ñu am fa 10 ans, mais amu ci benn lu ñu leen mas a jooytu lu defar leen yoon bi. Te yoon boobu, képp koo xam ne yaa ngi fay jaar, xam nga ne yoon la boo xam ne économie Touba daf ci jouer rôle bu am solo. Ndax boo demee Kër Kàbbu, marché poisson foofu la nekk, daral ga foofu la nekk, abattoir bi foofu la nekk, marché Mame Seydou Ndiaye foofu la nekk, pédiatrie bi foofu la nekk. Lépp maanaam économie la boo xam ne daal yoon boobu wari su ko seetaan. Benn yoonu baaxut, amuti làmp.
Ñu jàpp ne dañ leen a faalewul, weguñu leen benn yoon. Ñoom nag jamono ji, gannaaw ba ñu xam ne ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir fay lépp loo xamante ne mooy àq, muy droit de stationnement ak yu ni mel, mareyeur yu Touba ak Mbacké nag ñu xam le ne dàquñu ñu daal di taxawal seen liggéey su fekkee ne kilifay dëkk bi àdduwuñu ci nu mu gën a gaawee ci seen jafe-jafe.